حتى للمملكة الأوتان باق أعاذني من الشيطان.
Waxtaan wun jàppoon a def ci màggal ga amoon ca at moomee ba jàppoon tomb ba ba noppi, ñu mujj soppi tomb ba ndax mu dëppoo ak luy tax këri diine yi mën a bokk ci liggéey boobu. Nga xam ne dañoo mujj lañ waxtaane ci màggal googee ca suba ga mooy këri diine yi, ba jox ko sax ay tomb yim jàpp ne buñ dee bind ci yoonu murit ak ci sëñ bi, tomb yooyu mënu cee ñàkk. Bañ àggee nag ci di déglu kuréel boobee, ndax li ñu amoon ci xalaat yépp jox nañ leen ko ba noppi, ne leen nag dañoo bëgg ngeen wonnu yoon wi nga xam ne këru diine yi ci lañu war a jàppe ci liggéey bi. Bataaxel bu mujj boobee nag lañ jotul tontu, déggaatuñ leen ba xëy rek yëg ne am na téere yu génn, ni ko waa réew mi yépp yëgandoo. Booba nag la Rawdu Rayaahin waxoon ne kon dana xool téere yooyu, lum ci gis lum jàppe ay njuumte dana ci indi ay jubbanti. Biñ ko xoolee dañu jàpp ne li lal mooy téere bi nga xam ne moo ci wax ci Sëriñ Tuuba ak ci yoonu murit mooy bi ñuy tuddee volume 1A ci tome 3. Biñ gisee ne bari na ay yàq ak njuumte, nu xalaat lan moo ko war a sabab, lan moo war a tax mu bare nii ay yàq ak njuumte. Nu gis ne li xam-xam digle ci gëstu dafa mel ne dañ caa tënkuwut. Ndax ñaari mbir xam-xam da koo digle ci gëstu te yu ci am solo. La ci njëkk mooy delluwaay yi nit kiy dellu, kiy gëstu ci xam-xam dafa am delluwaay yu mu war a dellu, te mooy delluwaay yu mat a dellu. Ñaareel bi it, kuy gëstu ci xam-xam it bu noppee balaa siiwal lam jële ci gëstoom war na ko xoolaat, xoolaat ko, xoolaat ko. Nu seetlu nag yaar yooyu yépp dafa manqué ci téere boobu yi, ndax delluwaay yi dañoo bàyyi delluwaay yu mat a dellu, sàggane leen, desal leen ginnaaw. Lu mel ne yoonu murit ak Sëriñ Tuuba ay jaar-jaaram, delluwaay yi ci jiitu te borom xam-xam yépp bu xam ko nangu ko ñooy Irwaa un Nadim bu Sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana ak Minanul Baaxil Qadim bu Sëriñ Mouhamadul Bachir. Te yooyu nag téere bii di wax ci Sëriñ Tuuba ak ci yoonu murit da leen a joxul yitte, delluwut ci yooyu. Dellu nag ci delluwaay yoo xam ne wax dëgg Yàlla doyuñ delluwaay ci xam-xam. Wax rek ne diw sàngam mu doon kilifa ci dëkk sàngam, ci moom lañ jële nangam, te muy nangam joo xam ne bu saxoon bu doon lu wér day doon lu am jeexit lool ci dundug Sëñ Tuubaa. Kon loolu kenn waru ko jële ci jëluwaay bu woyofe noonu, wala sax di jële ci ay article de presse, reportage bu ab journal def, ñu bëgg caa jële loo xam ne day saxal mboorum réew mi, tam doon mbir moo xam ne bu saxoon day doon lu am solo ci mboorum réew mi. Kon delluwaay yi wax dëgg Yàlla dese naa xam-xame. Jàngaat gi it dafa mel ne amu ci. Li tax mu mel ne amu ci mooy dafa am ay yàq ak njuumte yu tonda tonda tond yoo xam ne jàpp nañ ne keneen ku ko xoolaatoon rek dana ko gis, ak ay nag safaanoo, ay contradiction yu ci am. Wax fii dara, demaat tuuti wax lu safaanoo ak moom. Nu jàpp ne loolu ku ko jàngaatoon wax dëgg Yàlla dina ko war a seetlu. Kon doona jàpp ne jàngaat gi ab gëstu laaj da caa amut, wala boog amewu ca nam ca war a amee. Biñ ko xoolee it gis nañ ci lu mat 84 béréb ak ñeent, 84 béréb ak ñeent yuñ seetlu ay yàq ak i njuumte.
Kon mooy yàq yeeg njuumte yi nag gën naa bari loolu fopp, ndax béréb yi ci bari lu ëpp benn yàq wala lu ëpp lenn njuumte da cay am. Moo tax njuumte yeeg yàq yi moom ëpp na lim boobu fopp. Waaye lim bii muy 84 mooy limu béréb yi ñu seetlu ay yàq ak njuumte. Yàq yeeg njuumte yi it dañ leen a jàppe ñetti tolluwaay yi wuute, ñetti niveau yi wuute. Ay yàq ak i njuumte yuñ jàpp ne ñoo gën a woyof, ak yu digg doomu, ak yuñ jàppe nag moom yu rëy rëy. Liñ jublu ci gën gee woyof ak digg doomu geeg rëy gi nag mooy seen jeex yi tax ñuy wax. Waaye dëgg-dëgg yàq ak njuumte moom mënut a woyof, waaye dañ naan daa gën a woyof beneen yàq wala daa gën a woyof leneen njuumte. Yin jàppe ne ñoo gën a woyof bokk na ci rek ci bu ñu waxee ne sëñ Masamba ak sëñ bu mag bi Sëriñ Tuuba ñoo bokk lépp. Ñu wax ko ci béréb, demaat ci beneen béréb ne sëñ Masamba soxna Issa Diop mooy way juróom. Loolu mooy dëgg, mooy way juróom. Kon bokkut ak sëñ bu mag bi lépp. Lépp mooy ndey ak baay bokkuñ ko, ndax sëñ bu mag bi ñëpp xam nañ ne Maam Jaara mooy way juróom. Kon buñ ne ñoo bokk ndey ak baay, demaat feneen ne soxna Issa Diop mooy way juru sëñ Masamba, loolu mooy safaanoo gi ñu doon wax, saxal dara fii demaat tuuti saxal ab safaanoo. Bokk na ci misaal yi ci njuumteg yàq yi ñu jàpp ne ñoo gën a woyof, bu ñu waxee ne Maam Cheikh Anta 1861 la gane àddina, wax ne Maam Thierno 1865 la. Loolu wér na moom, 65 ci Maam Thierno. Kon ñoom dañoo saxal, dañuy wax ne Maam Cheikh Anta mage Maam Thierno 4 at, te li wér mooy Maam Thierno ko mag, moo ko mage 3 at lu néew néew. Maam Cheikh Anta 68 la, Maam Thierno 65. Bokk na ci li yàq yu mel nii ak njuumte yi, ku mel ne Maam Cheikh Ibrahima Fall, wenn xët ci wenn xët dañ cee wax ne 1855 la gane àddina. Ci xët woowu ci boppam ñu dox tuuti waxaat ne 1856 la gane àddina, mu ñaari safaanoo ci wenn xët rek. Loolu day wane li ñu doon wax ne rek xëy na jàngaat gi moom dafa mel ne amu ci. Bokk na ci it fu ñuy waxee ne sëñ Basiiru bokk na ci ñi daan bindal sëñ bu mag bi alquran. Ñoom dañ ne 17 yu sëñ bi tànnoon ñu koy bindal alquran, sëriñ Basiiru ci la bokk. Loolu jàppuñ ne lu wér la. Dëgg la, sëñ Mahamadul Amin Diop Dagana am na xasida gum def di ci tudd ñu doon bindal sëñ bi alquran ci genn koor ak koor goo xam ne daal ñoom fekkoon ñuy bindal sëñ bi alquran, mu tudd ci seeni tur ñuy 17. Kam ca njëkk a tudd Bachir la tudd, waaye du mii nag, kooku Bachiru mu dëkk Ndar la, waaye du sëñ Bachiru mii. Bokk na ci liy wane ci yàq yooyu nga xam ne dañoo jàpp ne ñoo gën a woyof, kenn nit ñu jàppe ko ñaar. Daa am fu ñuy tudde ñenn ci njabooti sëñ Momar Anta Sali, tudd ca Sidi Muxtaar, tudd ca Cheikh Anta, te kenn ki la. Sidi Muxtaar mooy Cheikh Anta, du ñaar. Sidi Muxtaar Kunti lañ ko tudde, ñu di ko wax Cheikh moom Maam Anta Njaay. Kon kenn nit la, du ñaari nit. Yooyu ay misaal la rek ci yàq ak njuumte yi ñu jàpp ne ñoo gën a woyof, ndax seen jeexit amul solo, yàqu du wàññi dara daanaka, buñ ko jàppoon tam du wàññi dara daanaka, moo tax seen ñu jàpp ne daa gën a woyof. Yi digg doomu bokk na ci fu ñuy waxee ni Cheikh Seydi El Hadji Malick ni mu sëtoo ci Maam Maaram ak soxna Safiyatu Ñang wejuru sëñ Abdul Aziz Sy, Alhaji Abdul Aziz Sy, ni mu sëtoo ci Maam Maaram.
Dañoo wax foofu ne Maam Maaram dafa amoon ñetti doom yooyu, kenn ki Ahmadu Farimata la tudd, kenn ki Ceerno Farimata, kenn ki Ibrahima Farimata. Ñu ne Ahmadu Farimata mooy way juru Maam Mati Mbàkke, Maam Mati Mbàkke mi way juru Maam Ousmane Si, mi way juru Maam Cheikh Hadj Sidi Hadj Malick. Ñu ne kon Ahmadu Farimata mooy maami Alxaaji Malick mi ko booleeg Maam Maaram. Wax ne Ibrahima Farimata doomi Maam Maaram mooy way juru Maam Xari Mbàkke, mi way juru Maam Ngañ Ñang, mi way juru Soxna Safiyatu Ñang, mi way juru Alxaaji Abdou Aziz Sy. Kon ñu wax ne Alxaaji Abdou Aziz Sy sëtub Ibrahima Farimata la, moo ko booleeg Maam Maaram. Wax ne Ceerno Farimata mooy way juru Maam Balla Aysa, mi way juru Sëñ Momar Anta Sali. Ñetti wax yooyu nag lenn wéru ci. Ñett ñooñu ñi ñu leen askanale lenn wéru ci. Li ci gën a wére di nag mooy Ibrahima Farimata moom dafa amut bay am doom wala ay sët, day nit ku amut. Maam Maaram Ahmadu Farimata la am ak Ceerno Farimata, Soxna Farimata Sekk di seen wayjur. Amut keneen ku Soxna Farimata am ku tudd Ibrahima Farimata. Ahmadu Farimata it du wayjuru Maam Mati Mbàkke. Maam Mati Mbàkke ak Maam Xari Mbàkke, ñoom ñaar ñooñi nga xam ne ñooy maami Alxaaji Abdou Aziz Sy ci wàllu ñaari waajuram yépp, ñoom ñaar ñépp Ceerno Farimata mooy seen wayjur. Kon Ceerno Farimata mooy maami Alxaaji Malik, mooy maami Alxaaji Abdou Aziz Sy itam ci wàllu waajuram wu jigéen. Maam Balla mii ñu bëgg a def doomi Ceerno Farimata, Maam Balla rakki Ceerno Farimata la, ñoo bokk Maam Maaram ñoom ñaar. Liñ doon wax safaanoo gi dafa feeñ moom ci Maam Balla, da cee feeñ te dana feeñaat fii. Nee nañ sëtu Maam Maaram la, ndax doomi Ceerno Farimata la, Ceerno Farimata doomi Maam Maaram. Loolu la ñuy wax fii te du lu wér. Ca kanam danañ gis ñu waxaat safaanub loolu. Loolu lépp day wone liñ jàpp ne ñàkk a tënku ci li xam-xam digle ñu tënku ci wàllu gëstu da cee am. Bokk na ci njuumte yi bokk fii nga xam ne ci njuumte yu diggu doomu yi la ci sëñ Masàmba. Dañoo wax ne paataar gi ci Bawol la gënee àddina. Paataar googu nag dañ cee am moom ay jafe-jafe ñu doon bind téere bi, ndax pataar gi ñuy tudd di tudd sëñ Momar Anta Sali, ñoom dañ ko def paataar gi nekk Bawol, te pataar gi ñuy tudd di tudd sëñ Momar Anta Sali nekkul Bawol, Kajoor la nekk. Lii mooy li ñuy njëkk a tudd rek ci njuumte yiñ ci def, mooy ne sëñ Masàmba paataar la gënee àddina ci Bawol, sëñ Masàmba gëneewul àddina Bawol, Kajoor la gënee àddina. Te li nu gën a jàpp sax mooy du paataar sax, du paataar ga ca Kajoor, waaye fa ay nijaayam nekkoon ca Kajoor foofa la. Loolu lenn njuumte la ju dugg fii. Bokk na ci njuumte yi dugg fii itam ak yàq yi fi dugg, wax gu ñu wax ne Sëriñ Tuubaa li mu nekk njaareem lépp Sëñ Afiya moo nekkoon ilimaani njaareem. Sëñ Afiya rakkam moo nekkoon ilimaani njaareem. Sëñ Afiya li mu nekk ilimaan ci teewaayu sëñ bi matul ñetti fan foog naa ne mooy sëñ bi ci mujjëm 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 bi mu demee ba génnatul, boobu la wax ne na sëñ Afiya di jiite. Loola foog naa buñ ca tegee ñaari fan itam sëñ bi génn àddina du ko ëpp. Sëñ bi li mu nekk njaareem moo nekkoon ilimaan, moo daan jiite ci jàkkaam ba ci ñaari fanam yu mujj yi daal ci.
Ci la wax sëñ Afe di jiite. Bokk na ci yàq yi jëm fii wax gi ñu wax ne Maam Maaram ñi ngi ko denc Daaru Xudduus, waaye loolu dañ koo wax xët wa ca topp rek ñu waxaat ne ñi ngi ko denc Mbàkke Jolof. Mbàkke Jolof gi nag moo wér, Mbàkke Jolof dañ ko denc. Daaru Xudduus gi ñuy wax moom xawma fu ñu ko jële, waaye Mbàkke Jolof lañ ko denc. Ba tey ci yàq yi jëm ci wàll gi dañu wax ne Mbàkke Jolof Maam Maarama ko sanc, Maam Maarama ko sanc ci 1764. Te li wér mooy Maam Maaram sancut Mbàkke Jolof, fa la ganee àddina. Nit fi mu ganee àddina mënu ko sanc. At mii ñu wax ne ci la ko sanc fekk na mu am 65 at te ganee fa àddina. Kon loolu wax dëgg Yàlla du lu wér. Yi ci mujj nag muy yàq yi ak njuumte yi nga xam ne ñoom lañ jàppe ne ñoom dañoo rëy nag ñoom, ndax ku jàpp loolu day yàq, day indig yàq, day indig yàq bu wér moom, moo tax ñu jàppe leen ay yàq yu rëy. Bokk na ci buñ ne ak yàq mooy day safaan, day safaan li am dëgg-dëgg. Li ñu wax ci diggante Maam As Kamara ak Serigne Touba moom dëgg-dëgg lu ñu ràbb la rek, lu ñu ràbb mooy lu ñu fent, dañ ko fent rek wax ko. Ñoom waxuñ ne nag ñi doon bind téere bi la, waaye dañ koo jële, daa am fu ñu ko jële. Dañoo jële nag fu matut a jële, dañoo jële fu matut a jële. Te ki bind nag responsabilité bi moo koy am, ndax moom moo war a seet fan lay jële. Bu jëlee fu matut a jële, moom mi ko siiwal moom lañ koy yan. Kon Maam As Kamara liñ ci ràbb dafa bari bari ay yàq lool nag yu ci dikk, yoo xam ne yépp a ngi ci téere bi, lépp lu ñu wax rek mi ngi ci téere bi. Moo tax ba léeg-léeg du jar du dugg ci détails yi, waaye danañ ci indi rek loo xam ne ak safaanoo da cee amaat. Mën nañ cee dolli sax diggante sëñ bi ak Cheikh Sidiya itam, moom it lu bari luñ ci wax dañ koo ràbbu rek, dañ koo ràbb. Am na luñ tudde ci téere bi tukki bu njëkk bi sëñ bi njëkk a def gànnaar ci coobareem. Loolee ñu ci wax lépp lu ñu ràbb la, lu ñu ràbb la rek, waaye lenn lu ci dëppoo ak li am amu ci. Benn dañ ne sëñ bi booba ca tukki boobee la ko taxoon di dem mooy mottali àlliwoom ci xam-xami diine ak xam-xami arab, làkku arab, ak itam gën a tàggatu ci dundu diineem, ci dundu diineem. Yooyu ko taxoon a dem. Niñ ko nettalee dafa yàgg, niñ ko nettalee Cheikh Sidiya dafa am, mooy sëñ bi daa nekk dongam boo xam ne ndaw la. Cheikh Sidiya doon ku xam àddina, mooy ku dundul yàgg daal ba am expérience. Mu yërëm dongam boobu di ndaw nag, taxawu ko. Yooyu yëpp nag lu ci ne ak wéredeem dafa fees. Sëñ bi yoonam wi njëkk a xam wu mu demee gànnaar ci coobareem, ci coobareem jiituwul génn àddina ak sëñ Momar Anta Sali, jiituwu ko. Benn mu doon ginnaawam lu jiitu muy woote, wala sax ginnaaw bi mu wootee ba noppi, waaye moom ginnaaw sëñ Momar Anta Sali la. Te ci jamono sëriñ Momar Anta Sali nag lii ñu naan da ci yokk àlliwoom, fekk na mu matal ci àlliwoom, mataloon na àlliwoom ci làkku arab ak ci xam-xami lislaam yi, ba taalif ci, jàngale ci, taalif ci. Ba sëñ Mor Anta Sali ci boppam am na lu sëñ bi taalif mu daan ko jël di ko jàngale. Loolu kon seere la ci ne amut lu ko dese lu muy wuti feneen ci xam-xam. Bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee, mag ñi ak Lat Joor ci boppam ak i dawam dañ doon xelal sëñ bi, Lat Joor teg ko fa mu tegoon sëñ Mor Anta Sali, mu de ko defal la mu ko daan defal.
Te àtte bokk na ci. Kuñ naan nag dañoo bëgg nga ñëw di àtte, te ña ko ko wax doon ay borom xam-xam, xam nañ ne kon amut lu muy mottali ci àlliwoom ci wàllu googu. Cheikh Sidi mi ñu bëgg a wane mel ne jamono yi fa sëñ bay dem, sëñ bi day ndaw, Cheikh Sidi di am mag, mu ami jaar-jaar. Loolu demewut noonu, ndax Cheikh Sidiya sëñ bee ko mag. Cheikh Sidiya Baba sëñ bee ko magee 6 at. Kon loolu daa safaanoo ak li mën a nekk. Te moo ne yoon wi ñuy wax ne moom la sëñ bi njëkk a dem gànnaar, waxe ko nii, yàggaay bu mu fa yàgg, taxaw bu ko Cheikh Sidiya taxaw ba niñ ko waxe sax ba mu fay jógee mu def ko xalif général de la Qadiriya ci Sénégal bi. Moo ne bi ñuy wax ci maam Askamara ak sëñ bi, dañoo wax ba ne bi sëñ bi demee ci Cheikh Sidiya dane ko la nga bëggoon lépp ma ngi ca maam As Kamara, dellul. Nga xam ne toogu fa, dafa daal dellu. Ñaari wax yooyu ni mu safaanoo. Maam As nag liñ ci wax moom dafa bari ci lu jubut. Mais dañoo wax ne kuñ tudde ñoom Jibril Guèye ak kuñ tudde Samba Diop ak Adama Guèye ak Issa Dieng, dañ ne ñeent ñii dañoo dem Poroxaan fekk fa sëñ Mor Anta Sali, ne ko sa doom jii di Mouhamad Bamba da nga ko war a yebal Ndar ca maam As Kamara ndax moo war a feeñal mbiram. Ca Poroxaan lañu wax de. Ca biir wax nañ ne Jibril Guèye moomu mooy way juru sëñ Moustapha Guèye Yarwaay. Sëñ Moustapha Guèye Yarwaay way juram tuddul Jibril Guèye, sëñ Mababou Guèye la tudd. Samba Diop mi ñu wax xëy na moom sëñ Massamba Diop lañ ci jublu Saam, waaye sëñ Massamba Diop Saam ak sëñ Adama Guèye ak sëñ Issa Dieng doonuñ ñoo xam ne dañoo mag sëñ bi ba xaw a maaseeg sëñ Mor Anta Sali bay ñëw ci moom naan ko sa doom ji na nga ko yebal béréb sàngam ndax nangam. Ñoom ñoo bokkoon ne ci daara ji, te ginnaaw bi la, ginnaaw Poroxaan bu yàgg la, ba ñu nekk Kajoor lañ bokk ca daara ja, diggante Pataar ak Mbàkke Kajoor. Kon lépp lu ñu ràbb foofu rek nekkul lu wér, ndax fañ ko teg wérut. Ak nag yu bari yu ci wax. Biñ ñëwee ci maam Aas, maam Aas daal moom liñ ko wane sax dafa doy waar. Dañ ko wane daal xaalis lay laaj moom, ku ñëw rek xaalis lay laaj, wala mu laa defal dara day laaj xaalis. Dane sëñ bi daal li nga bëgg wala ma la ko defal da nga may jox nangam. 1000 la ñu wax booba, 5000 francs. Ñu ne sëñ bi amu ko woon, Jibril Guèye moo jaay aw nagam ci 4500, ñu jox ko maam Aas. Dafa mel ne xamuñ jamono yooyu xaalis 5000 francs jamono yooyu nu mu tolloon, dafa mel ne xamuñ ko woon. Jamono yooyu 5000 francs ci jamono yi ñuy wax dafa mel ne xamuñ ko woon, ndax 5000 francs bu yàggul rek lim mënoon ëpp na njëgu nag fop fop. Kon ndax rek nit a leen wax rek ñu sukkandiku ci, te kañ sukkandiku dëgg-dëgg waruñoo sukkandiku ci moom ci lu mel nii, ci lu mel nii. Ci lañ àggee ba ci ne sëñ Sàmba Tukulóor Ka moo yebal sëñ bi gànnaar ne ko na dem gisi Cheikh Sidiya. Ba mu demee la ko Cheikh Sidiya ne dellul, li nga bëggoon lépp maam As ma nga ca moom. Mu dellusiwaat maam As Kamara. Bi mu dellusiwaatee mu laajaat leen xaalis. Moom daal maam As koy laaj xaalis rek la ko def, lañ ko def ki doon bintee, ñi doon bind wala ki leen nettali bokk, ki leen nettali ñu yem ci lim leen nettali, kuy laaj xaalis rek la ko def. Bokk na ci yàq yi itam sëñ Mor Anta Sali digganteem ak Lat Joor, moom it liñ ci nettali lu ci bari ay yàq laa ki njuumte. Lu ci bari it ñi ngi ko tabax ci liñ jàpp ne sëñ Mor Anta Sali bi mu jógee Saalum, Paataar gi ci Bawol la nekkoon. Sëñ Mor Anta Sali musta nekk foofu, musta nekk ci Paataar gi ci Bawol.
Pataar ga ca Kajoor la nekkoon. Kon lépp luñ ci tabax rek wérut, ndax dañ ne bi Lat Joor bëggee sëñ Momar Anta Sali ànd ak moom, sëñ Momar Anta Sali bëggutoon a sori Saalum, bëggutoon a sori Saalum ndax lenn ci ak njabootam dañ leen faa denc, ba tax mu yem Pataar gi ci Bawol. Loolu wérut, loolu wérut. Musta nekk foofu, Pataar ga ca Kajoor la nekk. La tax mu nekk fa itam ginnaaw bi it moo taxoon mu nekk Mbàkke Kajoor, mooy sëñ Momar Anta Sali ab liggéeyam mooy jàngale la woon, jàngale mooy liggéeyam. Bi Lat Joor sàkkoo ci moom mu di ko xelal ak di ko àtteel, loolee mu sàkku ci moom mu nangu ko, da koo boolewaale ci li muy def, waaye jàngale mooy liggéeyam. Jàngale moomu di liggéeyam nag bëggutoon lu ko ko yàqal, moo tax bëggutoon di dëkk ci pays bi, mooy ci capital bi. Da daan wax Lat Joor bu nekkee ci capitalam moom na nekk fu ko jege ba di man di jàngale, nekk ci dongaam, di sàkk di tànn ay bis yoo xam ne nag ci lay dem ca pays ba di ko àtteel ak di ko xelal. Moo tax bi Lat Joor nekkee Sugeer mu nekk Pataar jege ko, bi Lat Joor nekkee kër Amadi Yàlla mu nekk Mbàkke Kajoor jege ko. Waaye Pataar gi ci Bawol moom yoonam séqut ak dara sëñ Mor Anta Sali. Naka noonu ci tukkeem bu njëkk boobu ñuy wax ci gànnaar, dañoo wax ne ci la tuddee boppam Xaadimu Rasuul. Tukki boobu nag ñoom waxuñ jan jamono la, waaye niñ ko waxee booba ndaw la woon, waaye waxuñ nag jamono jan la. Waaye niñ ko waxee rek dara wéru ci, ndax li ñu waxoon ne moo war a tax mu tukki loolu wérut. Li ñu wax ne noonu la ko Cheikh Sidiya féete woon ak mag ba di ko taxawu di ko kii wérut. Kon jëmmi tukki boobu ci boppam moo wérut ak lépp luñ ci wax. Sëñ bi Xaadimu Rasuul moom moo waxal boppam ne bi mu nekkee ci yoonu géej gi ci la ko Yàlla xamal ne mooy Xaadimu Rasuul. Allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Bokk na ci yàq yi, mooy yàq yu rëy yi nag ci Maam Maaram. Maam Maaram itam moom it day mel dañoo indi keneen ku bokkut ak Maam Maaram mi nu xam noonu. Ñoom dañ ne Maam Maaram Fuuta la ganee àddina, Fuuta. Dañ ne Fuuta la ganee àddina, moo fa gàddaaye di wër ba fu ne ci réew mi dem na fa daanaka, ba toog Saalum ab diir, door faa jóge ñëw nag toog Mbàkke. Yett yooyu lenn wéru ci. Maam Maaram ganeewut àddina Fuuta. Maam Maaram ki jóge Fuuta ci ñi sant Mbàkke, maam ju sori la sax, maamaatam moo jóge Fuuta. Moom Mbàkke Jolof la ganee àddina, kon jógewut Fuuta bay wër. Saalum itam xamuñ fu mu fa mas a demee, sàkkantuma di fa nekk ab diir. Mbàkke gii itam mosu fee nekk, Maam Maaram musta nekk Mbàkke. Biñ ko mayee Mbàkke dafay yebal ab taawam Ahmadu Farimata, waaye moom mosu fee nekk. Kon yooyu yëpp wax la yoo xam ne lenn saxu ci. Bokk na ci yàq yi itam ñu ne Maam Maaram bi mu fi jógee bàyyi fi juróom-ñetti doom yu góor ak juróom-ñetti doom yu jigéen. Ki ci magoon mooy Balla Aysa. Maam Balla moo taxawu njaboot gi. Loolu mooy safaanoo bi ñu waxoon ci ginnaaw. Nee nañ Balla Aysa sëtub Maam Maaram la, fii nee nañ taawub Maam Maaram la. Ñaar yooyu lenn wéru ci, dub sëtam dub taawam, am caatam la, am caatam. Maam Maaram bi fii jóge, Maam Balla Aysa miñ naan moo jiite woon njaboot gi, booba foog naa lum bari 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 amut juróomi at, amagut juróomi at. Maam Balla bi fi Maam Maaram di jóge, lu mu bari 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 amagutoon juróomi at, lu ko yées sax lañ jàpp, lu ko yées lool.
Maam Maaram it juróom-ñetti jigéen, juróom-ñetti góor dëgg la moom la amoon, waaye ñeenti jigéen rek la am, amul juróom-ñetti jigéen. Ñeenti doomi jigéen rek la am, amul juróom-ñetti doomi jigéen. Loolu lépp andi nañ ko ci téere bi. Bokk na ci yàq yu aju ci lii yi gën a rëy, bu ñuy wax dongay Maam Muxtaar Ndumbe. Maam Muxtaar Ndumbe ay dongaam yi mu doon jàngal, nee nañ ci téere bi Maam Maaram ci la, Maam Malamin Saar ci la, Maam Masamba Caam ci la, Sëriñ Momar Anta Sali ci la. Ñoo ñëpp nee nañ ci dongay Maam Muxtaar Ndumbe lañ bokkoon. Nu tàmbalee ci Sëriñ Momar Anta Sali mi ñu ci boole. Sëñ Momar Anta Sali moom waxuma ko moom, waaye way juróom di Maam Balla bi muy gane àddina fekk na Maam Muxtaar Ndumbe jóge fi bu yàgg, fekkante wuñ fi. Maam Muxtaar Ndumbe génn na àddina lu yàgg, Maam Balla door a gane àddina. Waaye ci téere bi ñu wax nag ne doomi Maam Balla Maam Muxtaar Ndumbe jàngal na ko. Loolu tam xam nga doy na waar. Ñi ñu tudd jitam Maam Masamba Caam, li nu xam mooy Maam Masamba Caam moo jàngal Maam Maaram, jàngal Maam Muxtaar Ndumbe, jàngal Maam Malamin Saar. Ñoom ay dongaam lañ. Fii nag dañoo wax ne Maam Masamba dongab Maam Muxtaar Ndumbe la. Maam Muxtaar Ndumbe, Maam Maaram, Maam Masamba Caam, Maam Malamin Saar, ñoom ñett ñooñu ñoo nekkoon dongay Maam Masamba Caam. Am na lu ñuy wax nag mën naa wér, danañ di wax ne Maam Matar Ndumbe am na lum jàngal Maam Maaram, mën naa nekk. Ni muy nekkee ci ñu bokk daara danay am, dana am ñuy bokk daara ba noppi am ci ku am lum xame feneen ñëw xamal ko moroom ci, waaye du tax nag ñu jàppe ko ab dongaam di ko limaale ci ay dongaam. Loolu mën naa nekk. Wax nañ ne Maam Muxtaar Ndumbe bi mbokkeek ñiy jàng ba noppi demoon na gànnaar jànge fa loo xam ne daawuñ ko jànge fii, kon bu ñëwee mën na koo jàngal ña mbokkaloon daara, waaye du tax nag ñu leen di limaale ci ay dongaam. Bokk na ci yàq yi, foog naa ñaari ci des, muy Xaadimu Rasuul ji ñu waxoon. Wax dëgg Yàlla loolu tam doo xam daal fu ñu ko jële. Xaadimu Rasuul bi ñu koy tekki ci tubaab dañ ko tekkee jaamub yonent bi, jaam, esclave la ñu wax, esclave du prophète. Wax dëgg Yàlla doo xam loolu fu mu jóge. Xaadimu Rasuul moom foog naa daanaka loo mënoon a xool ci Sénégal gis ñu koy firi serviteur du prophète. Serviteur du prophète moom la ñëpp yi wax, waaye ñoom esclave du prophète la ñu wax, xawma fu ñu ko jëlee. Bokk na ci yàq yi itam ñu wax ne Lat Joor sëtub Maam Maaram la. Lat Joor sëtub Maam Maaram la. Fi ñu ko teg fa la yàq ga amee, mooy dañ ne Njàmme Jaxate doomi Soxna Mbàkke Awa Ñang la. Njàmme Jaxate doomi Soxna Mbàkke Awa Ñang la. Te Njàmme Jaxate moom wér na ne maami Lat Joor la, maami Soxna Ngoone Laatiir la mi wayjur Lat Joor, loolu wér na. Waaye ñu ne nag Njàmme Jaxate moomu doomi Soxna Mbàkke Awa Ñang la, loolu moo wérut. Bu ko doonoon kon moom Lat Joor daa nekk sëtu Maam Maaram. Waaye Njàmme Jaxate borom këru Soxna Mbàkke Awa Ñang la woon, borom këram la, du doomam. Kon Njàmme maami Lat Joor la, waaye ci seneen soxnaam la Lat Joor jaar ba àgg ci moom, seneen soxnaam, waaye du Soxna Mbàkke Awa Ñang. Soxna Mbàkke Awa Ñang du yaayi Njàmme, waaye soxnaam la. Kon foofu la wax ji ñu wax ne Lat Joor foofu lañ ko teg, fañ ko teg moo wérut. Mu des nag ñaari seetlu yu ñu am ci téere bi.
Mooy ñaar yu am solo ci yoonu murit te téere bi tudd leen, tudd leen, muy dëkkub Tuubaa ak màggal gi. Ñaar yooyu dañuy yu am solo ci yoonu murit te téere bi moom da leen tudd, dafa mel ne amuñ. Loolu tam duñ xam lu muy firi. Dafa mel ne amuñ, duñ xam lu muy firi. Yooyu daal ay misaal la rek, ay misaal la ci yàq ak i njuumte yoo xam ne am na ci téere bi. Te li ko lal nag dañoo jàpp ne dañoo tënkuwut ci li gëstu xam-xam war a tënku. Moo tax nag nu ne nun nan fésal li nu jàpp ne mooy li jub, mooy li jub. Liñ ci jublu rek mooy li ñuy jox nit ñi ne leen lii mooy mboorum Sénégal, lii mooy histoire Sénégal, mu doon lu wér. Loolu rek lañ ci jublu. Noo ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عذاب للمملكة الأوتان باق أعاذني من الشيطان.